Ngunjaan la sa papa dëkk ak sa yaay. Sa papa nu mu tudd nga ne?
Pape.
Pap nan?
Pape Ndiaye.
Sa yaay?
Assou Ndiaye.
Assu Ndiaye. Sa magu yaay bi nga ne moom nga tàggu, sa rakku yaay xaw ma, sa magu yaay bi nga ne moom nga tàggu ñëw Bamako, nu mu tudd?
Marème.
Marème nan?
Marème Ndiaye.
Moom moo la jox paas wala moom moo la bàyyi nga ñëw?
Non, moom moo bàyyi ma ñëw.
Bi ngay ñëw tàggu woo sa yaay, moom nga tàggu?
Waaw.
Moom fu mu nekk, Marème Ndiaye moom?
Dakar la nekk.
Dakar ci fan?
Ak marché Tilène.
Ñu dem. Yow nga ne noo tudd?
Mohamed.
Kañ nga jóge Sénégal?
Mu ko jógee 3 fan.
3 fan. Fan nga jóge ci Sénégal?
Croisement Ngoundiane.
Croisement, non, avant croisement Ngoundiane, nga ne fan nga jóge ci Sénégal ñëw fii?
Ah, Dakar.
Dakar ci fan?
Tilène.
Tilène, loo fa doon liggéey?
Maçon.
Ci kan nga nekkoon?
Fi ma nekkoon?
Waaw.
Samay mbokk laa nekk.
Say mbokk, kan ak kan nga fa nekkaloon?
Ñu ay séeréer lañ.
Sa yaay wala sa papa?
Non, samay mbokk.
Say mbokk ñan? Sa rakku yaay wala sa magu papa wala sa rakku yaay papa?
Ñooñu fee lañ dëkk, Mbadaan.
Ah?
Mbadaan dëkk.
Mbadaan.
Waaw.
Ah, kon kan nga tàggu bi ngay ñëw fii?
Sama magu yaay laa tàggu, Marème.
Marème?
Marème Ndiaye.
Mu wax la lan?
Mu ne ma demal.
Ku la jox paas?
Moom, ah, bi ma ñëw sama xaalis laa liggéey.
Ah, lan ngay liggéey?
Sama maçon.
Lan moo tax nga ñëw Mali?
Maa ngi wut liggéey maçon.
Dégg nga malien?
Déedéet.
Dégg nga français?
Tuuti.
Kon nan ngay ñëwee ci dëkk boo xam ne xamoo? Yow fi nga ñëw du ci capital bi. Diggante dëkk bi nga nekk ak capital bi 159 kilomètres. Kan nga fi xam?
Kenn.
Ah?
Kenn.
Buñ la fi reyee, looy wax? Yow laay waxal. Ok, baax na, di nga dellu Sénégal léegi, incha Allahu rabbi.